Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sha'ra yawm al ahad, sharahtu yawm al ahadi wa biraihi wa birahi lafz sharahtu wa biraihi radda allazi amma jihati min uyub bi ghayri raddin li ma'limul qulub. Koo xamante ni bi da nga jànkoonte woon ak yu dul noonu, moo xam ñu jëmale la ko wala ñu nattoo la ko, mu nekk ci yow te du benn du ñaar, nekk ay uyub. Ku jànkoonte woon ak moom, moo xam ñu jëmale la ko, moo xam nga yore ko te tàggoog moom te bañ mu dellu si, maanaam leeru bayit wii nga xam ne waxi ku tedd ki la te mu bind ko ci bisu dimanche, maanaam leeru bayit wi ba munta jàng itam te dégg ko, nga am yéene leeru bayit wi tàggale la ak moom ci ay ayib yoo xamante ni bi yoo xam ne daan nekkoon ak yow ba ci yàgg, moo xam ñu teg la ko, moo xam nga tegoo ko, te tàggoo woon ak moom te bañ mu dellu si, wa illaa demagul nekk ci yow ba tey. Leeru bayit wi ci yërmande ku tedd ki mën na la ca musal. Bi xayri raddin nag lii muallimul xuyub, radda lazi amma jihaati min uyub bi xayri raddin lii muallimul xuyub. Moom la jël ca raawu sharaatu bind ko. Taawu sharaatu itam taawu maftuha bi ci la wax ne taabiya maha bila rujuhi lii abadan waqiitu durra juhi. Waaw, fekkante ni daal da nga jànkoon teeg ay coono, ay xat-xat, waaw, tàggoo te bëgg a tàggoog moom, da ngay sàkku ci leeru bayit wii, waaw, ngir mu tàggale la ak moom te bañ a dellu si ci yow. Képp koo xamante ni bii itam nag da nga ñàkk loo lekk, maanaam ba xiif di la gañe ak yu demee noonu, leeru bayit wi daal wax dëgg yàlla, waaw, mën naa tax ba xiif du la gaañ, mën naa tax ba ay coono itam du la gaañ. Taabiya maha bila rujuhi lii abadan waqiitu durra juhi. Ñaari bayit yi, benn bi mu nga jël taawu sharaatu muy raddali bi am na jihaat yi, bi ci des mu jël taawu sharaatu. Waaw, ndax daf ni sharaatu yawmal ahadi la wax, ci bisu dimanche kon la ko bind. Ñaari bayit yi moom leen di baaxee ci dibéer ji, ci dimanche ji. Ko defee yéen ji ni ci am daal, wax dëgg yàlla, lu bëgg a leeral ni rek mbokki taalib bi rek taxuñu, ndax ku tedd ki pour ñëpp la. Leeru li muy wax moom ñëpp xaj nañ ci àdduna bi yëpp. Comme lii leen dem ci àdduna bi yëpp rek, man fexe ba koy leeral ci leeram yi rek, waaw, leeram yi rek, ndax benn xarafam bu nekk leer la. Waaw, loolu bu nu ko xamee noonu rek, waaw, te fexe ba mu tas fépp rek, fexe ba yërmande ji mu ëmbal jaam ñi ñëpp jot ci rek. Waaw, aw jotee nag dafa am, waaw, communication xew na, da ngeen di fexe rek noonu leer la goo xamante ni bi daal wax dëgg yàlla moom moo ne woon boromam irham jami'al wara marada, anañ fexe ba ñëpp jot ci yërmande ji rek, ñëpp jot ci leeram yi wasalaam.